Mënu ma ko yar. Kii ay gauche droite laa ko dóor.
Gauche droite bi moo ko yóbbu ardo.
Waaw, droite maanaam gauche bi lañ doon sóoraale.
Waaw.
Boo xoolee kii droite bi laa ko boobu ëpp li ma koy dóor. Hey, parce que moom sama càmmoñ kese la liggéey.
Kon ardo bi du gàjj.
Kaj ji man dama nuroog drian.
Waaye lu ñuy bëre yëpp, kenn moo fi gis coup bu dal fi visiblement.
Loolu dinañ seetaan léegi combat bi yëpp, nañ ko seetaan léegi yëpp
Ñu ne coup bi dal na.
Modou, say nit
Xam nga,
incha allahu rabbi.
buñ la naxul dañ la ne booy bi dina la duma dala daan.
dama lay wax, dama lay wax, dama lay wax, maanaam ku lay encouragé ci stratégie bi nga bëree, loolu mooy yaa ngi encouragé nit ci ñàkk jom, parce que daw góor waroo jël avance góor, waroo jël avance sa moromu góor, mbilim mbàcc nga daw génn saako yi.
Fekkee ne say bokk naxuñu la. Waaw, ñàkk jom yow da ngay jaawale ñàkk jom boo xamante ne mu yóbbu la ardo, ñàkk loola ba nga téye bëri loola ba nga téye ndigg.
Mais ma posé leen benn question.
Mais moom xanaa dafa fàtte combat mu Bombardier.
Gars yi, gars yi, gars yi, gars yi, s'il vous plaît. Waaw, franchement ñun ñu ngi ci plateau bi. Lii dañuy décortiquer combat bi et c'est très normal pour ñu décortiquer combat bi. Ñun lii sax waruñu ko woon nangu, à part ñaari manager yi ak président bi, kenn waru fi woon dugg. Franchement, mbër ak manager ñoo waroon dugg, mais lii ñuy def nii, franchement dugaluñ ci kenn. Dañuy jàngat combat bi te Siteu dafay wax, Modou Lo tontu ko, Modou Lo wax, Siteu tontu ko.
Képp man moom maa ngi wax ne képp ko ànd ak man, képp ko ànd ak man na nga toog fi nga toog, santuma la dara lu dul discipline, yar ak teg.
Waaw, décortiquer combat bi, loolu c'est très logique.
Waaw, loolu laay wax samay nit.
Combat bi dafa am goût d'inachevé. Suñ nee goût d'inachevé mooy ñu bëri dañu jàpp ni combat bi doyaluñ ci. Siteu ak Modou Lo dañu war a tëgg, dañu war a sëggaat bëre. Est-ce que buñ leen fayaatee yéen ñaar di ngeen bërewaat?
Xanaa ci kaas bu ñu tëj ba pare daam ne amul jàll kaas bu ñu tëj. Waaye
Kon kay nañ
Comme MMA.
pas la wala sax est-ce que doo am baas ci kaw sax xam amul génn.
kon kay ma ne kon kay nañ bàyyi làmb ji ñu dem fële stade fële Tëngéej fële ñu defal ko.
MMA ba
Nee naa la kii li ko duma daan ko ba léegi jógewu fi, moo ngi fii.
mi ngi ci yow.
Bu ñëwaatoon dimanche ma defaat ko ko. Mais xam nga gaynde boo jël rocc ko ba mu set, loolu neexul ci xol. Voilà, te man yow man ñëw.
Loo tuddee gaynde boo jël rocc ko ba mu set?
Waaw, moom nee na gaynde la, moom nee na moom gaynde la.
Déggoo ko sama gémmiñ de.
Yow jàpp nga ni gaynde la yow.
Kan moom? Moom gaynde boppam la. Man yàlla mbin laa,
Nga yàlla daw
yàlla mbin moom laa.
yàlla daw.
Fan laa daw? Wala da ngaa fàtte yow? Xanaa yow jànguloo boxe, xanaa jànguloo bëri.
Waaye ba may bëre di boxe, ba may bëre maag Bombardier, musuma daw génn saako yi.
Yow Modou, yow sa combat yaag Bombardier yow. Waaw, dama la ne sa combat yaag Bombardier, Modou, yow lii da laa bett. Yow xam la laa bëgg
Mais Modou Lo, est-ce que coup yi nga jël keroog ci Siteu mus na ko jël à part Bombardier?
Jàpp na ma sax ci wetu saako yi. Bombardier, Bombardier, Bombardier jàpp na ma ci wetu saako yi, ma mënoon génn, mais dama dugg parce que li Bombardier yoroon man maa ko soxla.
parce que mënoo bëree.
Xam nga dañuy waxtaan bu lépp weesoo, ñun fi ay nit dañuy waxtaan, amul ay ruus, man amul lu may ruus ci nit. Lu ma bëgg a wax nit dinaa ko wax isam la, mais làmb la, promoteur tëggu ko fay ñu xaalis bu weex tàll. Xam la yow man làmb ji ni ma la def laa daan def, ni may def samay stratégie noonu laa def. Su ma déclenché faaw action jeex, mais saa waay su ma ko dee cos rek mooy ci ginnaaw.
Modou, da ngaa gàtt
Maanaam li mu def, man li ma def ci làmb ji, moom su ko defoon làmb ji kenn waxatu ko, jeex na bu yàgg.
yow.
Xam la
Mooy ñeen ñaar ngeen daje.
tey mais jëloo avance pour ay daw génn saako yi.
Buñ tëj daw
Man xam naa tey déplacement biir géew, xam nga wër pour sa adversaire bañ la jël, mais génn.
loolu nag déplacement la. Bu mu la naqaree nga tuddee ko daw la ngay tuddee déplacement.
Ah waa Khady Faye ci indi wax ji. Ah, Khady Faye moom nii la mel. Khady Faye moom fa ngénte lu mu
Bu fi xari xool bu xari fay taxul woon sax, bu taxul woon fii wax li wala poser question yi noonu, loolu man dinaa ko wax
fekk soppi ko dëj.
Ah, kon moo tax ma ne la sa xol moo jeex.
parce que saa kenn lekkul avance pour di daw génn
Grand bi, yow xamal
Mais Modou,
saako yi.
lan moo la jàpp.
est-ce que fii la booy bi, maanaam fi nga jaar ak booy bi, xalaatoon nga ni nii lay méttee?
Non, moom xamal lu ko jàpp. Bon, xalaatu ko woon, xalaatu ko woon.
Ku ma bëreel boo taxawee ci biir géew gi làmb ji jeex.
Ah,
Joxuñu ma benn sens si dara.
Dama la ku ma bëreel
ci pronostic yeeg ci làmb jeeg ci amoo woon benn chance.
Lépp lépp lépp
Ci biir làmb ji nga prouver
Lamine
ma jël lépp, dama ko téye nii en main.
sa chance. Noo ko téye?
Waaw, parce que xel
Moom mi ne da nga doon daw.
daw lan, parce que yow moom moo jaaxle boppam rek tuddee ko daw. Mais loolu boo demee xooli borom xam-xam yi ñi xam bëre ak li ñuy wax ne mbër dafa soxla ginnaaw staff, mooy li ma def.
ay boobu benn borom xam-xam mënu ko décortiquer, loolu daw la. Xam-xam mënu ko décortiquer, loolu daw la.
Yaa ngi dégg?
Waa léegi ñu xool lii, waa léegi ñu xool, ñu ànd dem xool lii, voilà ñu xool lii.
Waaw,
Acca commentaire la.
moom mi am xam-xam dama commentaire fii ma décortiquer ko.
Non, man kay yéen laay tegal ngeen commentaire. Acca commentaire la. Modou, Siteu combat baa ngo.
Waaw, man nag li ma ci wax mooy, waaw, site bi man maa ko dóor, man maa ko dugal crochet.
Lii la ñuy wax suite bi. Ah,
Mais crochet laaw bi ma dugal dafa jàll, moom da ko fente. Bi mu ko fente nag moom ci la profité naax ma, mooy naax bële fekk moom sama loxo bii boo xoolee làppa tàkka moo ci nekkoon.
Moom si làpp tàkke boobu si la téye, moo tax suñu loxo yi mënul tàggoo. Léegi xool nga fii nii fin bi fii. Moom dafa ma am bëkk.
Waaw.
Pourtant ci biir lañ jógee action yi. Dafa ma bëkk pour sànni ma comme lu mu def boo ñaa mooy delloo ba. Voilà, delloo boobu ba may delloo dama fi mu taxawoon. Dama sute loxoom boobu noonu nga xam ne moom la téye woon sama làpp tàkk bi. Ci laa téye baaraamam bu mag bi. Parce que baaraam bu mag bi boo ko téye yeneen baaraam yëpp du mun dara.
Micro bi, micro bi, waaw.
Yeneen baaraam yi ndaw yi benn munu si dara, si laa ko yokkee. Man nii laa daanee Zarko. Waaw, mais pourquoi pas léegi action bi ci biir la jóge. Boo xoolee man Modou moo ma sànni ci ginnaaw, man dama soo faax ko mu ñëw. Waaw, mais léegi loolu bu nekkul jël, lan mooy jël?
Yow da nga jàpp ni yaa daan.
Kan man?
Waaw.
Man dama daan ba Sénégalais yëpp xam ne dama ko daan.
Bu ma daan bu ma daan wër
Mais xam nga la laa doon bañ foofu?
Waaw.
gàng sax bu ñu ko joxee victoire yi war na ko bañ quoi.
Xam nga lu tax? Yow moom sax xam ne dama ko daan parce que mu ngi taxaw jàkkaarloog écran bi téye ndiggam taxaw di xool. Mais xam nga la moo tax ma taxaw eggali temps bi bëre ba mu jeex, zibilé wu ma. Parce que damaa xam ñi topp sama ginnaaw tellement dafa bari. Yee te du ma déborder bis bi. Du ma def loo xamante ne samay supporters yi wàcc. Xam lu ma la yi am neneen nu ñuy réagir. Yee kon man dinaa taxaw bëre ba temps bi yëpp jeex. Bi temps bi jeexee nag man dama dem def recours, samay kilifa yëpp ànd si def ko. Te ma ànd si ak ñoom ba mu jeex.
Ñu joxaat ko ndam bi.
Waa léegi ñu joxaat ko, ñun dañoo defaat appel.
Appel, waaw. Di xaar loolu mu ñëw.
Voilà. Di xaar ñoom yoon. Parce que ñun dañoo jàpp ne CNG bi fi nekk puso bi daa réeroo, ñoom ñu mujjee ko. Waaw, su fekkee nag dafa réer si ñoom, ñun ñu xam.
Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, parce que dëgg laa bëgg a wax foofu. Ñu àtte ne ñu si dëgg.
Mooy? Mooy?
Waaw, mooy su fekkee ne man dama daan sama jël ñu jox ma ko, su fekkee ne daanuwuma ñu wax ma. Parce que ñoom ba léegi waxuñu ma, dañ ma ne décision arbitre moom lañ maintenir. Waaw, jeex na.
Modou moom dafa jàpp ni dalaa daan.
Jëlul initiative bu ma daan. Kuy bëri ni pour daan ko, kuy ñëw pour bëri ni daan ko, ngay ñëw taxaw ci géew.
Kan yow? Waaw, li nga def kon lan la? Li nga def lan la? Waaye Modou moom xam la la bëgg. Modou da ngaa bëgg nga ñëw ci làmb ji, yow fi Yàlla dafa dogal bëri nga bëreel yëpp, da nga ñëw di leen wax ne taxawee leen nii ma bëree nii mu jeex. Bii nag du yooyu.
Signature yu Lamine daf ma laaj, moom laay tontu.
Ah.
Non, man laajoo ma de kii
Mani non, mani
Am na goût d'inachevé bu garaaw bu nekk ci combat bi. Ku ko tëggaatoon di nga am lu garaaw.
non, mooy li ma la wax, xanaa du ci làmbu de, xanaa ci kaas
kii bu bëggee ñu dem, kii bu bëggee
Waaw.
bu dee làmb.
ñu dem arène nationale bu ñu fay dara, nañ añ ba suur solu rafet, 3 heures ñu ñëw ma jàppaat ko ci faar ko daan ko.
Mais mu ne ñu teg kaas teg baas ci kaw.
Waaye dégg lu ma la, bu bëggee ñu dem MMA maa ngi moom si ring kese, amul tax galañ, amul dara, du ma waar ko.
Gis nga samedi avant-hier làmb ji quoi, dañ doon def réunion technique ba ak staff bi yëpp taxaw di wax, ma ne leen man lu ma ci metti rek mooy du taxaw pour bëre.
Waaw.
Te loolu ñoom jox nañ ma dëgg
Kan du taxaw?
Xadi joxal ma max micro bi.
dimanche bi, lundi bi. Xam nga comme ni ma la wax, stratégie am na ci kaw di doo sa adversaire di xoolal
Modou moom lii moom boo ko bañee ma xam ne mënoo bëre.
Lan bu ko bañee?
di ko wër wala di dem latéral wala di dem latéral.
Lii bu ko bañee nii way bëree,
Waaw.
Mais Lamine Samba, bu ñu waxantee dëgg, bëre dem génn saaku yi, loolu day bëre.
xoolal ni ma ko def, dama ko yokk.
Maanaam loolu du dama lay wax, man boog kenn mësul gis suma combat may bëre kenn su may ñëw ndam moo may indi. Ndam boobu nag damay liggéey lu ma koy jox, muy damay jël sama initiative. Yow ki nga xam ni yow sa entraîneur nee na la bul bëre, boo ko songee mu daan la, kon yow da nga ñëw pour def la.
Yow waaw, loolu mooy
Kan moo ko wax loolu?
Ah non, dégg nañ ko ci làmb ja kay.
loolu mooy xam nga gis nga loolu mooy nit boo nekkee ci mbir pàcc yëpp da nga koy jox lu mu moom. Waaw, mbër daanu na fi ba taay ñu ne amul staff, mbër la mais mun amul staff parce que da nga daanu. Waaw, léegi yow boo ñëwee nga déglu sa staff, ñu ne la nii nga war a bëree, ñu entraîné pendant ay mois mois, ñu la nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def, yow nga ñëw ba bis ba nga naan doo def noonu. Loolu su fekkee ne loolu mbër waru ko def, man xamatuma mbër boobu. Deuxième la chose mooy man samay kilifa yi nga xamante ñoo may encadré si làmb indi ma ba fii, buñ ma joxoon accord ne ma yow tey booy bëree duñ la conseil dara, man nu ma neex laay bëree. Mais kii dama la ne buñ ma tënkuloon comme mag si ñuñ ma téye laa la wax ne waaye parce que loolu mooy yoon.
Ñoom dañ la téye. Lu tax ñu téye la?
Ndaw buy dem te fi nga jëm àggagoo fa, dañ lay teg ci axe.
Mais yaa ngi woon ci buntu bi pour jël couronne bi.
Waaye jëluma ko, akamaa ko jël laa jël naa ko de ba mu nooy nepp.
Ah, jël nga ko. Couronne bi parcelle lay fanaani nii de. Ma ne bii parcelle lay fanaani de.
Yow da ngaa xamul rek,
Xaw ma ndax da ngay dem foqati ko waat parcelle, xaw ma.
déggoo li ma la wax, man li ma def def naa ko te Sénégal yëpp seede nañ ma.
Yow daal da nga jàpp ni actuellement yaay roi des arènes.
Man fu ma romb lañ may félicité.
Yow yaa jàpp ni yaay roi des arènes.
Man sama roi des arènes la, maa ko jàpp te loolu laa am.
Khady Faye, laataa ñuy ñëw ci waa.
Waaw, ah, benn dernière question laa am, Modou laa koy posé, parce que Siteu mi ngi wax sànq ne yow xamoo bëre, mënoo bëre. Eumeu Sène wax na ko, Nee na yow mënoo bëre.
Parce que bu ko bañee.